Asalaamaaleykum waa Bambilor, asalaamaaleykum àdduna. Man Adji Kara, ñu gën ma xam ci Ma Faramareen, maa ñëwaat fii toog ci plateau bi nii comme ni ma leen ko waxee woon rek. Yéen ñi nga xamante ni bi yéen a saful suñu télé bi, duñu faale, di ñu xool, di ñu topp, ñu fas yéene leen indi lu bees, lu bees tàq. Waxoon naa leen nag dama koy yekk, fu ma ko yekkee fu mu doon li ma toog fii laa ko yekkee ci télé bii ñuy wax Zone 7 TV, fii laa ko fas yéenee yekkee. Ma ne leen woon nag na ngeen téye seen commande yi, bu leen xool fenn, bu leen zappe fenn, fii rek lay doon ci Zone 7 TV. Te fas yéene naa nag séddale leen ci nag, bu leen dara rëcc nag, ngeen toog tuuti ngeen taaxeerlu, ñu indi leen lu bees tàq li nga xamante ni moom la waa Gëm sa bopp indi. Maman Mbaye.
Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àdduna. Man Ñaf maa ñëw indi leen lu bees tàq nag. Fii ci télé bi lañ koy, fii lañ koy seetaanee.
Waaw.
Te fii lañ koy yàqee tamit.
Waaw waaw.
Nga ni ma Ñaf.
Ñaf, Ñaf ñëwati na. Waaw, kii mooy Ñaf. Moom nee na lu saf sàpp la indi, moo tax day wax ba pare daal ne ñaf. Ah, kon nag yéen a ko déggandoo, Maman Mbaye Ñaf a ngi nii toog. Waaw, ci kanam tuuti ñu tegal leen élément bi. Bu fekkee élément bi pare na, Babacar, bu fekkee élément bi pare na, nga tegal ma ko, ma yekkal sama askan wi li ma indi ak waa Bambilor.
Waaw kay, mi yaa ngi am foofu xale bu pare bi. Waaw kay, maa ngi nii. Waaw, sama waañ.
Mia. Amee boy. Mais nii nga def?
Waaw, nii laa def.
Mais ana gars yi si kër gi?
Kenn new fi.
Ana mère bi?
Nekku fi.
Paa bi tamit dafa génn?
Non, kenn new fi tey.
Non. Ba pare ma gis sa préparation bu baax, nga teg sa ay affaire. Looy def tey?
Ceebu ginaar bu baax laa bëgg.
Non, dawal loolu.
Toog.
Ceebu ginaar?
Waaw waaw, maa la wax lii.
Xam nga lii problème bi, da nga xam li ma bëgg nga ma koy defal.
Déggal lii.
Comprendre?
Waaw.
Lenn laa bëggoon après. Ñëwal nekk ba maa ngi.
Loolu am benn problème.
Man yow laay wër. Te xam nga mère bi daf ma laa dénk. Te bëgguma nga am dara lu la metti.
Déggal lii.
Parce que xam naa ne gars yi fi nekk dañuy yàq. Te maag yow, sama diggante yow, ku ko bëgg a yàq ma ciy dee de.
Dëgg la.
Jaral nga ma lu ne.
Dëgg neexul.
Léegi xoolal, maa ngi si biir.
Maa ngi lay fekk si léegi.
Maa ko ko wax.
Maa ngi nii si sama waañ, fas yéene def ceeb bu ginaar bu baax, ba bu am jom, bu mu bari doole. Maa la wax lii, nii da laa fas yéene def. Xaaral ma ñëw dem ci frigo bi nànk, génn sama ginaar, génn samay légumes. Waaw, def ceebu ginaar bu am doole. Waaw kay, dëgg neexul. Mi yaa ngay am foofu. Déggal lii, ëpp naa. Déggal lii yow.
Salaamaaleykum. Waaw. Moom seen kër gi kenn ñëw fi. Tëjee leen seen buntu bi. Waaw. Salaamaaleykum. Waaw. Am na ko. Salaam, eh waay Samba. Looy dandu, looy daw? Eh waay, muy tëb. Looy puus? Waa Mia. Wala man sama bëri dafa neexul. Mia. Moom la sax de. Muy wokk doq. Eh waay Samba. Yow de xam nga ni sa toogaay bu ñaaw tax ngay puus yow. Yow billaay yaa foo. Yow yaa foo. Leer na ma ni sa yaay yëgul lii. Waaye man maay ki ko koy wax man. Yow sa cin laa ngi xeeñ. Ana togg añ ak dugg ci biir néegi góor. Baax na. Sa ndey new fi. Lii la tubaab yi way. La ça la casa n'est pas là. Les souris dansent. Yéen a ngi danse de. Ni man maa ki koy wax sa yaay. Sa yaay seen du leen ci lu leen neex. Dafa ngeen di rafet. Man maa koy wax.
Yéen lu ngeen mel ay sàcc ni? Ah.
Mais Faramareen ngoog.
Ah waaw, bu mag bi.
Barke Rasulullah.
Ni ngeen def nag?
Ñoo ngi si jàmm.
Namm naa leen.
Ñoo ngi sant.
Kon yéen xam ngeen Faramareen la.
Bu mag.
Kan moo Kan moo leen ko wax?
la xamul? Ñun ñoo la xam bu baax. Man de man dama laa xam. Kii bu la xamul man xam naa la.
Man.
Yow yaay tànday Wally Seck di. Waaw, oui ma. Kër gi daa mel ni mu ngi doon toj de. Yuuxu ñu dégg lan la?
Kër gi dafa, waxuma la toj waaye dafa màbb.
Cën ku ko gas?
Ki ka gas mooy waa ji ne ci néeg bee te def barbe yi.
Borom bomb ya.
Borom barbari.
Mooma.
Waxal nànk.
Ma nga jël xale bu jigéen bi Mia teg loxo meex mu teg tànk. Muy teggi tànk.
De galgal am na fa, galgal am na fa.
Tequ ko tequm biir.
Ah.
Tequm biir am fa.
Def naa bu biti sax la def.
Wuy sa ay waay.
Gis nga nag ñun noonu lañ sonné si kër gi. Yaay ji moom loo wax mu ne ñun ñooy saay-saay yi.
Looy wax ni?
Lu ne sonn nañ.
Tey de saay-saay baa ngi ne.
Boo waxee ne man lañ ko sippi, boo waxee ñu ne ragaayam bi mu mel ni ku lekkul.
Billaay.
Te man gis nga dama lekk.
Xanaa xamoon ne Olof Njaay def ni yuuxu day jub fuñ ko foogewul.
Te muy dëgg.
Tey jii si yaayam ji li mu jël mbir mi teg leen ko yaakaar yéenay saay-saay. Saay-saayam baa nga ne muy dénk doom.
Xam nga nu ñuy def?
Waaw.
Yaay ji daa génn ak papa ji. Bu ñëwee rek ñun ñoo la jël si ba sa kër.
Di nga ñëw.
Bu am dara lu la naqari.
Woo si leen ma, ma nettali yaayam li ma gis, maa ko gis, kenn nettali.
Yaay suñu témoin demal. Eh way ndaw.
Lii.
Dañuy dégg. Téye bunt bi balaa ñu gis. Yow nee naa la nga topp sama ginnaaw dégg nga kenn du jëm nii nee nga jëm.
Doxal de non. Suñu caay sa saw
Zozi.
Eh, bu leen ma déranger de.
Oh ma
Xool suñu caayam ji foofu ji.
Emprunté.
Du ma leen wax dara. Woo.
Nga de waa Bambilor, lii laa leen indi, lii laa leen doon wax nag, nee naa leen toog leen ngeen xaar li ma indi, ma yekkal leen ko, séddal leen ko. Waa ñi ko seetaan ñëpp jot nañ ci ration bi. Ba kontaan ngeen? Waa gis nga nag lii laa leen indi. Moo tax jamono bi ñu nekk nii, ci wàllu locataire yi laay wax nii, yor sa doom bu jigéen mu ne ci biir kër gi, nga luye ay góor ci biir kër gi, di taamu fu sa doom bi dugg ak fu mu warta dugg. Doom bu jigéen alalu golo ci lex bi, doom bu jigéen day toog ci pooju ndeyam. Waaye yi jël sa doom di ko dénkaane, ana koo koy dénk locataire? Am na nag locataire yu baax, du ma ne ñëpp la nag, dëgg Yàlla, ndax nit luye na nit mu doonu càmmiñam, takkal la ko doomam, yóbbu ko mu sëyi, yëkkati alalam def ca. Nit luye na nit locataire ba violé doomam, ëmbal ko ni tir daw dem yoonam. Kon du ñëpp la, te lii bëri nañu mu dal nag. Am nañu dund safaan bii, am nañu dund mbégte bi. Ma di leen wax nag, ku ci yor sa doom bu jigéen, na nga ko surveiller bu baax a baax a baax, ndax doo yor doom di ko yar, di ko yar ba mu toll ci néegu sëy, nga naan ko nga koy taamu foo koy dénkaane. Booy dem nag ma xoolal diw, bu ma waxal ak ñii, del wax ak ñii. Noonu nag looloo indi lii tey. Yaay jee ko may faveur ba tax mu wóolu kooku, kooku rek lay toog néegam. Yaay ji day nelaw sax ni ko demal toog néeg diw. Te bu ngeen ñu toppee di ngeen ci xam dara. Bu ngeen continuer di ñu suivre ci suñu Zone 7 TV bii, di ngeen gis xale bii fi muy mujjee waa ji, incha Allahu rabbi. Chaque jour nag daan leen indi lu bees. Waaw, moo tax jamono ji nee naa leen yuuxu dina jóge fu ñu ko foogewul. Na leen dem ba ci kanam tuuti. Waaw, Maman Mbaye, lii xale bii def nii tey jii, yow bu doon yow di nga ko def?
Man sama yaay du ma mës a bàyyi si benn kër may nekk góor.
Ñaan ma kaa Yàlla def.
Lii rafet na wala rafetul?
Rafetul benn yoon.
Mu war a togg añam bii.
Togg añam, añam di xeeñ.
Waaw.
Léegi bu yàqee ñulug bu ñeer.
Waaw.
Maa ceeb bu xëm.
Waaw.
Xooñ bu xëm.
Waaw.
Loolu yëpp mun na see nekk.
Waaw, ndax toogul ca waañ ba.
Waaw, nekk ci néegu góor ñi. Loolu baaxul.
Kon nag ñoo ko gisandoo. Ni da la demee. Moo tax damay bëgg chaque jour ñuy veiller ci suñu doom yi jigéen ñi. Nañuy veiller ci suñu doom yi jigéen ñi bu baax a baax a baax. Te booy luye tamit xoolal ki ngay luye, waaye ay waaye nit ki balaa ngay xam ki ngay luye ku ne, il faut nga dëkk ak moom. Ndax nit ñi façon bu ne la ñuy duggee. Ndax bu doon dangay xam nit ki sax ba pare, waaye il faut mu dugg ba pare ngeen xamante. Góor ñi kay, na ma Yàlla jéggal ci ñi ma ko sañ a wax, ñoo war a gore ba dee. Ñoo war a gore nag ba dee, wax dëgg Yàlla. Nit boo xasee ba dëkk ak moom muy jigéen, boo ko bëggee te Yàlla def nga bëgg ko, mu war naa mën a doon soxna. Bu ci nekk di fo, bu nekk di fo, duggal wax ak waajuram mu may la ko. Waaye jàpp doomu jàmbur di ko koccati, di ko koccati, di ko koccati ba mu xëy ni wóol, nga daal di tëj sa néeg, daal di bàyyi lu yaas ba dem sa yoon. Ba koog sa mbalam, mu yaakaar ni jànq la yor, ndeke jeeg la yor ci biir këram. Lii rafetul, rafetul. Suñu càmmiñ yi, dee leen ñu dimbali, dee leen ñu dimbali yéen suñu càmmiñ yi, dee leen ñu dimbali ci suñu doom yi. Ah, nit boo xasee ba dëkk ak moom bu ne, danga koo war a jàppee ni sa doom. Wala bu dee cofeelu mbëggeel da caa ne, jàppee ko ni soxna. Yow demal ca waajur yi ñu may la. Buñ la mayu nag nga xam nooy def. Waaye jàpp doomu jàmbur wéet ak moom ci néeg, ndeyam dem liggéey, baayam dem liggéey, nga ni la car n'est pas là, les souris dansent. Ah, maman Mbaye.
Waaw, ndax doom bu jigéen paset la, foo dem yóbbaale ko.
Dëggantaan, dëggantaan, wax na dëgg de. Doom bu jigéen poset la de, waaye de am na fu poset bi di diisee, doo mën foo jëm yóbbu ko de.
Waaw, waaw.
Bu poset bi demee ba mujj gi nga doon, mu doonu saak, doo mën foo jëm yóbbu ko de, ah maman.
Waaw, waaw, boo demee bu.
Ah.
Doo ko mën a yóbbu.
Doo ko mën a yóbbu, day diis.
Day diis si yow loolu.
Ah, doy na waar de. Ah, waaye lii metti na waaye.
Metti na kay.
Sénégal daal nii rek, nii rek, nii rek. Lii nag laa indi nag. Bëgg naa nag, incha Allahu rabbi, chaque mercredi ngeen ñuy xaar fii nag ci suñu télé bii nga xamante ne bii mooy Zone 7 TV. Ñun waa Gëm Sa Bopp, ñu di leen indil chaque jour lu bees, li nga xamante ni moo xew ci dëkk bi, li nga xam ne moom la askan wi di dund. Ñu koy waxee dund ni askan wi ba tey. Waaw, Wuri Diallo de, instant bi mi ngi may xaar. Wuri Diallo, Ouzin Jackson, mais nga toog di seetaan te xam naa ne ñu ngi seetaan. Yow maman Mbaye, yow fi ne nii instant bi yow koo war a waxal fi mu toll nii?
Ku ma war a waxal? Xanaa kooku xale bu jigéen boobu rek.
Li mu def?
Li mu def kay daa ëpp.
Dafa ëpp de. Ah, dalaa metti nii. Yow bu doon yow sa yaay bàyyi la fi génn dem, góor di la woo ci biir néeg bi, di nga dugg? Doo dugg?
Déedéet. Dugg. Man.
Loo koy wax su boobaa?
Dama naan ko, man duma sa morom, xale bu ndaw laa, tollooguma fu may dugg néegu góor.
Ah, gis nga de, loolu for na. Waa lii nag, lii Babacar mi nekk régie sax xam na ni yow li nga wax dëgg la. Ah, monsieur si xam na ni li nga wax dëgg la. Ah.
Loolu bu dul dëgg ay fo la xanaa.
Moo tax nag ma bëgg nag nga fulla ji nga wane nii, nii, nii ba nit ñëpp di la seetaan. Boo màggee na nga gën a wane fulla boobu. Xale bu góor bu la woo daal ni la maman Mbaye kaay, nee ko mukk. Dégg nga li ma la wax? Doom bu jigéen day sàmmale ndeyam. Waaw, kon suñu plateau ba mu nice, dafa mel ni rafet na de ci li ma yaakaar. Gannaaw bi ñu ko def ba pare, ñoo ngi nuyu suñu directeur borom télé bi, ñu koy wax Matar, ndax moom laa waroon a jëkke sax, waaye damaa tardé. Maa ngi nuyu Matar bu baax a baax a baax, di ko ñaanal teleem bii, yal na ci Yàlla def ndam. Di ko ñaanal li muy wut si teleem bii, yal na ko suñu borom may ci kàttanu Yàlla, ndax xale la, am na jom. Ba mu amee teleem bii, ñëpp naan fu ñu koy yóbbu, fu ñu koy yóbbu, mu ni man fii laa koy indi Bambilor, jox ko waa Bambilor ak képp ku nga xam ne war nga cee jot. Incha Allah na ngeen toog xaar, télé dina egsi fi ngeen bëgg mu egsi. Waa di nuyu monsieur Sy, suñu directeur programme. Su ko defee nañu yàqu xaama wuy ki ci ligne bi. Waa kookal la noonu? Allo, kookal la noonu? Waaw, maa ngi nii rek. Ça va bien?
Waa kooku, ah, neex na. Waaw, ma ni nga ni neex na.
Man seen émission bi neex na de.
Ah, neex na, yéen a ngi koy seetaan.
Waaw, ñu ngi koy seetaan kay.
Kontaan naa trop.
Affaire yi moom neex na trop. Mais affaire location moom comme ne bu yeboo gars yi bañ a tee loué ci célibataire yi.
Dégg nga.
Waaw, ñu jéem a jàpp di xool ku am jabar, benn jabar benn doom sax ñu dëkk ak moom moo gën a wóor. Ndax xale bu jigéen bi yaayam nekk fi, daa waroon a continuer ci togg yaayam bi, warul woon a bàyyi liggéey yaayam bi dem di wuyu góor.
Dëgg neexul.
Waaw, loolu moom jaadu.
Dëgg neexul.
Seen sketch bi neex na trop.
Mbaa kontaan ngeen rek?
Waaw, kontaan nañ moom.
Bëgg nañ nag chaque jour. Chaque mercredi.
Waaw.
Ci même heure bii.
Waaw.
Ngeen ñuy topp di ñu xool toujours, ñu leen di indi lu bees.
Waaw.
Tey ji, amin waaye tey ji xale bu góor bi li mu def nii, nit mën na luye borom jabar sax mu def ko.
Waaw, loolu dëgg la.
Waaw, jub nag moo am solo.
Waaw, loolu la de, nit daal jëf a am solo.
Waaw, dafa fekk.
Waaw, ndax tey fii Yàlla rek a xam ki wóor. Mën nga wóolu borom jabar mu ñëw def lu raw li célibataire bi def, nga wóolu célibataire mu ñëw def li raw li borom jabar def. En tout cas Yàlla nañu Yàlla di sàmm suñu njaboot gi daal, loolu la ñuy ñaan Yàlla.
Amin waay, amin waay.
Waaw, Yàlla bàyyi leen fi yéen ngeen continuer di ñu yee.
Amin.
Ci kàttanu suñu borom.
Amin waay.
Yàlla xam li ngeen bëgg, Yàlla leen ko defal.
Amin waay, kontaan naa soxna si. Kontaan naa, jërëjëf. Dee leen continuer di ñu topp rek, dégg nga, chaque mercredi naa leen indi lu bees. Incha Allah, waaw. Jërëjëf waay ci woote bi, jërëjëf.
Waa kay, jërëjëf, kontaan nañ.
Ok, merci. Waa gis nga de, waa nii la nag, damaa bëgg na ngeen topp seen bi rek. Waaw, lu bees sàqal na, fii laa koy yekkee comme ni ma leen ko waxee. Dee leen ñu topp, di ñu suivre, di ñu seetaan fii ci Zone 7 TV. Numéro baa ngi noonu. Tous les mercredis bu ngeen ootee di ngeen ma fekk ma toog nii jàkkaarloo yéen, indi leen li ngeen bëgg. Te nag fu ne laay fël nag, fu ne laay fël. Tey mun naa fël fii ci góor gii célibataire bi, bu subaa ma fël ca leneen. Waaw, bu ngeen jàpp nag célibataire rek laa fi nekkal, non non, ñi ñëpp laay laal. Waaw, day bañ ngeen mer nag. Waaw, ma delluwaat ci sama wax, di gërëm Babacar mi nekk rési nag. Waaw, Babacar rési, di gërëm sama caméraman ñu koy wax caméraman Boubacar. Boubacar, maa ngi lay gërëm bu baax a baax a baax, di la wax ni la sa image set na, macha Allah. Kon maa ngi nuyu sama borom kër, maa ngi nuyu sama borom kër bu baax a baax. Waaw, di fas yéene tàggoo ak yéen nag fii ba beneen mercredi incha Allah. Maa ngi gërëm sama borom kër, di gërëm sama rakk Nday Mbay ak jëkkëram Baye Dieng, di gërëm Ousseynou Mbay, Babacar, maa ngi gërëm ñëpp, di gërëm Asta Baara di Diallo, Souleymane Mbay ak jabaram Adama. Waaw, di gërëm sama doom Yaasin, bébé Yaasin, di gërëm sama doom Mama Mbay mii toog. Waaw, di leen wax dig daje ba beneen mercredi. Mama, yow looy tàggoo?
Ah, man daal maa ngi gërëm Babacar, sama première fans, ba mu ñëwee moom caméra lu rafet. Maa ngi koy gërëm di ko sant bu baax.
Ndeysaan. Ak kan?
Moom daal ak Boubacar xam nga.
Waaw, Boubacar.
Tur bi laay faat. Ak Boubacar tamit moom tamit.
Kër ga Nag doo nuyu sa yaay?
Keroog tamit Caméra na ma lu rafet.
Yaay bu ndaw.
Maa ngi nag nuyu sama yaay bu ndaw Yacine Saw. Di koy nuyu bu baax.
Di nuyu Ndeye Marie.
Di nuyu Ndeye Marie. Ouzin. Assa. Wuri.
Ndeysaan.
Ndeye Mbaye.
Ndeysaan.
A leen di nuyu bu baax.
Waaw, ak Za Baye Za.
Ak Baye Za sama rakk bu ndaw.
Di nuyu mama ak ñoom. Maam Juré Dieng, Matar ak Basirou.
Ñoom maam.
Waaw, kon ñu ngi tàqali ko yéen fii ba beneen mercredi incha Allah.
Ba beneen mercredi incha Allah, man ñaf maa ñëw.